El Malick Ndiaye, lii noo ko mënee? Ñoo dama lay laaj rek, El Malick Ndiaye, yow noo mënee def lii? Li nga def Ahmed Aïdara, tegoo ko fenn. Yow El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, Ahmed Aïdara ku la bëgg la, ku la fonk la. Tey nga mën a toog di ko jëf-jëf ju ñaaw ji, noo ko mënee yow El Malick Ndiaye? Pourquoi ngay def lii, ah El Malick Ndiaye? Ah, parce que yow daal yaay patron assemblée, moo tax daal nga dem jël li nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara, tooñ ko ba pare jaay ko doole. Noo mën a def lii? Lu tax nga mën a jaay doole ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara? El Malick Ndiaye, Yàlla fu mu toll teral na la nag, am nga xaalis, yaa ngi liggéey, fayal bor bi. Fayal bor bi nag yow tam nag, El Malick Ndiaye, fayal bor bi. Bor bi yàgg na, fay ko. Ma ne fayal sama xarit bi bor bi, loolay dëgg. El Malick Ndiaye, xam naa ne dangaa baax, xam naa ne dangaa yaru, xam naa ne dangaa teey, xam naa ne dangaa gën, xam naa ne sa xol rafet na, xam naa ne grande patriote nga, xam naa ne ku bëgg Sénégal nga. Waaye nag danga amel sama waa ji bor, muy Ahmed Aïdara, Aïdara Karara, surtout yonent bi. Danga koo amel bor. Bor bi nag nga ko amel, nee na il faut que nga woo ko téléphone, jox ko rendez-vous, mu ñëw, nga fay ko bor bi. Wax na dëgg, fay ko bor bi. Woo ko téléphone yow El Malick Ndiaye, wool Ahmed Aïdara téléphone, nga fay ko bor bi nga ko amel. Bor bi nag, waaye xam nga lu ma si jaaxal, El Malick Ndiaye? Xam nga bor bi ñaata la? 20,000. Man sax mënoon naa ko fay, waaye daa bañ ne kenn du ko ko fay. Loolu ba jaaxal. Nee na moom kenn du ko ko fay, yow yaa koy fay, wala Ousmane Sonko, wala Bassirou Diomaye Faye. Yéen daal, yéen ñett ñi daal la tànn. Yéen ñett ñi, El Malick Ndiaye, yéen ñett ñi la kii nga xamante ne di Ahmed Aïdara, borom 2A TV, ah, borom télé bi nga xamante day xoyom xoyomi maga. Léegi nag El Malick Ndiaye, fayal bor bi. Waaye El Malick, boo koy fay, dama bëgg nga fay ko fay bu saf sàpp. Woo ko téléphone, mu ñëw, nga ne ko: "Grand, lan mooy problème bi?" Mu ne la: "Ah, waaye dama laa bëggoon a gis, waaw, bëggoon nga fay ma 100 000 rek." Waaye est-ce que xam nga ne moom 100 000 yi taxul muy dem de, bëgg laa gis moo tax muy dem. Déggoo ma de, El Malick Ndiaye. Ahmed Aïdara li muy toog yépp naan El Malick Ndiaye daf ma ameel xaalis, daf ma ameel xaalis, dara taxul na. Xam nga lan la? Bëgg laa gis rek nag. Dalaa namm, dalaa namm, ndax sa mbaax, ndax sa yar, ndax sa teggin moo tax. Waaye kenn du Ahmed Aïdara, ak a baax, ak a gën, ak a riche, ak ay noble, ak ay garmi. Kooku mooy doomu bete bete. Kooku, ah, mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookoy Aïdara Karara, kenn du sama waa ji. Président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, tey nag dama décidé, man Mama Diatta, wax dëgg Yàlla, ma pare ci ànd ak yéen. Dëgg la nag, Yàlla moo def ma bëgg leen ndax soppi bi ngeen bëgg a soppi Sénégal. Waaye dama dem ba gisatuma ci sama bopp. Man nag patriote laa woon, léegi nekkatuma patriote. Maa bëggoon, bëggatuma. Am naa ci droit te kenn duma ci forcé. Maa bëggoon ànd ak Ousmane Sonko, àndatuma ak Ousmane Sonko. Maa bëggoon ànd ak Bassirou Diomaye Faye, àndatuma ak Bassirou Diomaye Faye. Yéen patriotes yi, maa bëggoon ànd ak yéen, àndatuma ak yéen, ndax lii ma gis ni neexuma. Man nag, à partir de aujourd'hui, dootuma waxati ci Ousmane Sonko, dootuma waxati ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanu laa woote, pare naa ci. Kulunaay, loolu ngeen yàkkamti. Kulunaay, doo leen yàkkamti Mama Diatta génn bañ a waxati. Boo leen ko amee dee de, boo leen yaakaare man ma cuubu, man dee ma koy gënal. Man duma ànd ak Ousmane Sonko di ko bàyyi mukk ci àddina, jamais. Alalu àddina jaraluma ko, bëgg poste jaraluma ko.
Jamais ci àddina. Man ak Ousmane Sonko bàmmeel rek moo ñuy tàqale, te yàlla na yéex. Ah, yàkkamti ngeen ko. Waxuma leen ngeen dagg vidéo bi nag di ko dugal seen compte yi nag, naan Mama Diatta bàyyi na. Ku ko dagg dugal ko sa compte, dinaa la porter plainte. Yéen ñëpp nag laa wax. Man ak Ousmane Sonko dee moo ñuy tàqale. War a déggu leen ñu. Man nag may patriote bu mag bi. Ousmane Sonko fu mu pikiroo man naa ni fay doom. Man ak Ousmane Sonko ba géej gi jeex. Ku mu naqari nag yeyal safara toog ca. Lii ngeen bëgg su ko defee patriote yi yëpp dem du am de. May naa leen bonus 4 avril. Ah, maa leen may bonusu 4 avril. Jël leen loolu, may naa leen ko.